Macha Allah. Kon bu ko defee, dañuy ñëwaat ci ab résumé bu ndaw boo xam ne dañ koy def, nga xam ne su ko defee baax bu ñëwee rek dafay relancer rek mu dem. Muy ki nga xam ne moo di Muhammad Ibn Abdul Wahab. Ndax Muhammad Ibn Abdul Wahab, comme nañ leen ko waxee woon, mu ngi gane àddina ci 1703, dund na fi ba 1792 mu doog a génn àddina. Waaye mu nga dëkk ca Najd. Najd nag, foofu noonu la yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon ne xarnu seytaan bi foofu lay juddoo, maanaam foofu mooy xarnu seytaan. Kon ki nga xam ne mooy seytaane bi nga xam ne mooy ñëw jaxase àddina, tuur deret yi, yàq nit ñi, foye der yi, nee na foofu lay jógee ca Najd. Loolu hadiisu yonent bi la sallallahu alayhi wa sallam. Ba yonent bi toogee sallallahu alayhi wa sallam di wax ne: "Allahumma barik lana fii shaamina wa fii yamanina." Addis bi, boo demee ci Saxiixul Buxaari, da nga ca fekk addis bi ca addis 3550, di nga ca fekk addis bi. Boo demee it ca page 92, addis 3550, di nga ca fekk addis bi may wax. Ñan ñoo riwaaye addis bi? Ñëw na ci Saxiixul Buxaari ak Saxiixu Muslim ak Fatawi bu Jaamiul Kabir bu Ibnu Baaz. Ñooñu indi nañ ko. Kon addis la boo xam ne bu wér la. Addis boobu, lan la ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam doon wax? Yonent bi dafa toog di jàngale, daal di ñaan ñaanam gu rëy googu nga xam ne Yàlla du ko delloo mukk, daal di ne: "Allahumma barik lana fi shaamina wa fi yamanina." Qaala: "Wa fi najdina ya rasulallah?" Fa qaala rasulullah sallallahu alayhi wasallam: "Allahumma barik lana fi shaamina wa fi yamanina." Qaalu: "Wa fi najdina ya rasulallah?" Léegi nag yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa toog di jàngale, di ñaan ne: Yàlla, Yàlla na nga ñu barkeelal sunu Shaam ak sunu Yaman. Saxaaba yi daal di ne ko: "Ak Najd ya rasulallah, sunu Najd, Yàlla na nga ko barkeel moom itam." Yonent bi waxaat ko yoonu ñaareel ne: "Allahumma barik lana fi shaamina wa fi yamanina." Yàlla, Yàlla na nga ñu barkeel sunu Shaam ak sunu Yaman. Xaalu, saxaaba yi ne ko: "Wa fi najdina ya rasulallah?" Yonent bi ne leen: "Hunaka zalazilu wal fitanu wa biha yatluhu xarnu sheytaan." Léegi nag nee na ko kon Yàlla, Yàlla nag ñu barkeel Shaam ak sunu Yaman. Saxaaba yi ne ko ñu boole ci sunu Najd. Mu ne déedéet, Najd foofu la fitna yeeg zalazil yi ak xarnu seytaan foofu lay jógee. Te ñi ko fay feeñ, deret dana tuur deret lu bari, ye fooyee ay der, yàq ci diine ju lu bari. Te loolu ba ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxee ba tey ji may wax ak yow, la fa Muhammad ibnu Abdul Wahab def ak ki nga xam ne mooy Muhammad ibnu Saoud, kenn musu faa defaat leneen lu mel noonu. Kon lii mbir la moo xamante ni addis la boo xam ne addis bu wér la. Comme noonu nag yonent bi sallallahu alayhi wasallam noonu la prédire woon ki nga xam ne moo di imam Malik. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñëw na di jëm ci jàkka ja, ñëw ba ci buntu jàkkam ja ca Madinatul Munawwara, daal di ne: "Est-ce que ilimaanu Madina ji ca mbaax ga, ca ragal Yàlla ga?" Ñu ne ko: "Kan la?" Mu ne: "Malik ibnu Anas." Te kooku ba ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam di wax boobu, bàyyi Malik sax muy Anas juddoogutoon. Kon loolu mooy hadiis yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Noonu mu prédire woon Malik nag ba taggu ko, noonu la prédire Muhammad ibnu Abdul Wahab ba xas ko. Muhammad ibnu Abdul Wahab moomu nag dafa am benn coalition boo xam ne defoon na ko. Coalition boobu nag muy coalition al Wahabi ak coalition al Saoudi. Coalition al Wahabi boobu, Muhammad ibn Abdul Wahab moo ko jiite woon, ak beneen coalition muy coalition al Inglisi. Coalition boobu nag mooy coalition bi nga xam ne moom la Master Amfar jiite woon, muy espion Angleterre bi. Coalition al Saoudi mooy coalition bi nga xam ne Muhammad ibn Saoud moo ko jiite woon. Mooy coalition boobu, muy ñetti coalition. Kon coalition yi lan la? Coalition al Wahabi, Muhammad ibn Saoud moo ko jiite, ak coalition al Saoudi, Muhammad ibn Saoud moo ko jiite, ak coalition al Inglisi boobu nga xam ne Master Amfar moo ko jiite woon. Waxoon nañ ne Muhammad ibn Abdul Wahab nag njëlbeenam daan na bëgg xibaaru ñi nga xam ne ñooy xibaaru ñu Masaylimatul Kazab. Masaylimatul Kazab moom mooy ki woote woon yonent dëkk ca Yamaama.
Woote woon yonent ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di wax ne moom yonentu la. Kooku mooy ki nga xam ne mooy Musaylimatul Kazzab. Musaylimatul Kazzab moomu nag, ak mbonam gi lu muy bon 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 bon, daanul weddi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, daanul weddi it yonent gi nga xam ne Yàlla yónni na ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax ba muy bind lettre yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu Musaylimatul Kazzab dafa bind lettre, daal di ca bind ne: min Musaylima rasulillahi ila Muhammadin rasulillah. Man Musaylima rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, maa ngi bind lettre, rasulillahi di yonentu Yàlla, maa ngi bind lettre jëmee ko ci Muhammad rasulillahi mi nga xam ne moom it yonentu. Dem na ba koy wax ne ko: yow yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam, suuf si xaaj nañ ko ñaar, benn xaaj bi yaay seen yonentu, benn xaaj bi maay seen yonent. Loolu la daan wax moom Musaylimatul Kazzab. Gis nga ko ba muy toppandoor alquran, di wax naan, di toppandoor alquran bay wax naan: mbott mu góor mi ak mbott mu jigéen mi, maa ngi leen di dégg ci ndox mi, yéen a ngi ngoox. Loolu la doon wax, di jéem a toppandoor alquran ba borom xam-xam yi di ko toppandoor. Dakikatun fi lafziha wal maana ka qawlihi wa taaxinaati tax na. Kon loolu la Musaylimatul Kazzab doon wax. Kon kooku dafa woote woon yonent. Kan moo rayoon Musaylimatul Kazzab? Fan la mujjoon? Musaylimatul Kazzab, ku ñuy wax Waxshi moo ko rayoon. Waxshi mi nga xam ne moo rayoon Seydina Amza mi nga xam ne mago papa yonent bi la sallallahu alayhi wa sallam, Waxshi moo ko rayoon. Kan moomoon Waxshi? Waxshi Hind moo ko moomoon. Hind moomu nag moo nekkoon soxna Abu Sufyaan. Balaa muy tuub ca la waxoon ne: ku ma reyal Hamza ma goreel la. Léegi nag Waxshi, comme que ab jaam la woon te bëggoon naa gore, mu daal di na kon danaa bëgg yittewoo rek nu ma mën a def ba rey ki nga xam ne moo di Hamza. Ndax Hind nee na wax kii Hamza, Seydina Hamza moo rey ay nijaayam, rey ay càmmiñam, rey ay mbokki jëkkëram, rey ay mbokkam yépp. Kon nag ku ko reyal Hamza rek mu goreel la. Waxshi daal di commencé defar épéem, muy fett épée, muy xeej bu ñuy xeexee noonu. Bés bu set rek mu nga ca di ko les, di ko les, di ko les, di ko les, di ko defar. Léegi ba tey génnu ma de wax ki nga xam ne mooy histoire Musaylimatul Kazzab. Waxshi bi mu defaree épéem boobu ba mu baax, ca la ko daal di jël, bàyyi ba Hamza nekk ca xeex, mu daal di ñëw, daal di ko viser ba Hamza ëlbati ko rek, mu bett ko, daal di sànni ko xeetam boobu rek, mu daal di jam ko ci biir ba biir ba xar, daal di sotteeku, buti di génn, wadd ci suuf. Noonu la ki nga xam ne moo di Waxshi reyee ki nga xam ne moo di Seydina Hamza. Mu daanu ci kanamu yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Yonent bi am lu ko métti lool. Hind bàyyi ba am soxna Seydina Hamza sedd, mu daal di ñëw xotti biir bi, génnee rees bi, yéey ko ba gémmiñ gi fuur, ñëw tëfli ko yonent bi ne ko: sa reesu bàyyi ngi noonu. Kon gis nga jëf ju ñaaw ji nga xam ne Waxshi def na ko ak ki nga xam ne moo di Hind bintu Utbata. Kon nag Waxshi mii nag mujj na tuub, nekk jullit. Waaye ba mu ñëwee tuub, ñëw Madinatul Munawwara, yonent bi def ne ko: dellul Màkka nga toog fa, ndax man ni nga def sama baay Hamza mënatuma laa xool, sama bët yi mënatu laa xool. Waxshi daal di dellu Màkka ànd ak jooyam yu méttee méttee métti. Waxshi moomu nag moo rey Musaylimatul Kazzab mii doon woote yonent ca Yamaamati. Kon nag Waxshi moo tax daan na bàkkoo ne: ba ma nekkee yéeféer, nekk ku bon, maa rey ku gën a baax ci nit ñi, muy Seydina Hamza. Ba ma nekkee jullit, nekk ku baax, maa rey ki gën a bon ci nit ñi, muy Musaylimatul Kazzab. Kon loolu la Waxshi daan woote woo. Waxshi moomu nag moo rey ki nga xam ne mooy Musaylimatul Kazzab. Musaylimatul Kazzab mii nag, ki nga xam ne moo di Muhammad ibn Abdul Wahab daan na faral di waxtaanee ay mbiram lu bari. Nga xam ne kon bokkoon na ci ñi nga xam ne ñoom da leen daan topp, di leen déglu, di waxtaanee seeni mbir. Te bu koy waxtaanee nga gis waxtu wu nekk mbégte mi mu ciy àndal, di ree ak di muuñ.
Nga xam ne kii dafa bëgg ki nga xam ne moom lay waxtaanee. Kon ñii may bëgg a tudd ñoo nekkoon ay référence ñoo xam ne Muhammad ibnu Abdul Wahab daan na waxtaanee seeni mbir. Ka ca jiitu mooy Musaylimatul Kazzab. Musaylima moomu nag moom yonentu bee ko tuddee woon al Kazzab, fenkat bi. Bañ na ko ba barke bi, barke boobu, tur wi nga xam ne moom la ko yonentu bi tuddee woon dafa mujjoon barke, ndax fenkat bi mu ko tuddee dem na ba Musaylimatul Kazzab lu mu wax rek mu mujj nekk fen. Musaylimatul Kazzab bu ñëwee ndox neex sax ñëpp naan ko ne ndox mi neex na, su ko xasee ba laal rek ndox ma naqari. Arab dafa bëgg karaw. Yonent bi su nit ñàkkee karaw, loo ñàkk-ñàkk karaw, su yonent bi laalee sa bopp rek nga bëri karaw ba sa karaw gi di lang. Waaye moom nag Musaylimatul Kazzab, su nit bëree bëri karaw sax, lu nit bëri bëri karaw, su ñëwee laal sa bopp rek sa karaw gi ruus, dootoo amati karaw. Kon kooku moo nekkoon ki nga xam ne moo di Musaylimatul Kazzab. Léegi nag ak kan ku Muhammad ibn Abdul Wahab daan topp? Ñum Sujaa. Sujaa moom it Musaylima kii daan na ko bëgg, al Aswad moom it Muhammad ibn Abdul Wahab daan na ko topp, al Aswad al Anfi ak Tulayha al Asadi. Ñii ñoo nekkoon ay référence ñi nga xam ne ñoo di Muhammad ibn Abdul Wahab. Kon nag si kowul ci ne bu wahabist yi ñëwee nekk ay kazzab, nekk ay fenkat rek, loolu du jaas, ndax kañ topp, ñam toppoon ñëpp ay fenkat lañu woon. Léegi nag Master Amfar ñëw na 1745 la def benn coalition, moom Muhammad ibnu Abdul Wahab ak ki nga xam ne mooy Muhammad ibnu Saoud. Ñi daal di def benn coalition boobu. Coalition bi mu ngi nekk ci 1745. Coalition bi lan la woon? Du diine de, politique rek la woon, politique. Ndax dañ ne kon Muhammad ibnu Saoud daf ne ko danañ def benn coalition, yow buñ gañee jaziratul arab bi, yow da nga jiite diine ji, man ma jiite nguur gi. Léegi nag biñ ko defee ak 56 xare, ca lañ daal di toj jaziratul arab bi, rey imam ya, rey boroom xam-xam ya, rey ñu baax ña, daal di nag accaparer nguur gi. Biñ accaparer nguur gi nag, ci la Muhammad ibnu Saoud daal di jiite nguur gi, tuddee ko Arabie Saoudite, muy santam boobu Saoud, turam boobu Saoudite. Muhammad ibnu Saoud moo tax ñu tuddee ko Arabie Saoudite, mooy le premier état saoudien. Muhammad ibnu Abdul Wahab jiite diina ja, ñooñu la ñu tuddee ak cheikh, ñoom famille Muhammad ibnu Abdul Wahab. Waa kër Muhammad ibnu Saoud ñu tuddee leen Ala Saoud, Ala Saoudi. Ñooñu ñoo nekkoon waa kër Muhammad ibnu Saoud. Coalition boobu nag mu ngi nekk en 1745. Kon ki nga xam ne nag mooy Master Amfar daal di ñëw nag, daal di ci bokk ci coalition ba, mu daal di doon kon léegi ñetti coalition, muy coalition al Wahabi, Muhammad ibnu Abdul Wahab jiite ko, ak coalition al Saoudi, Muhammad ibnu Saoud jiite ko, ak coalition al Inglizi, Muhammad Master Amfar jiite ko. Kon loolu la. Léegi nag lan la Master Amfar jàngee ci Muhammad ibnu Abdul Wahab ak lan la Muhammad ibnu Abdul Wahab doon wax? Référence bi, bu ngeen demee ci rapport yi nga xam ne Master Amfar jël na ko ci Muhammad ibnu Abdul Wahab, da ngeen ko ca fekk. Waaye da ngeen gisit ci ay mbindu Muhammad ibnu Abdul Wahab li nga xam ne doon na ko bind di ko wax. Muhammad ibnu Abdul Wahab, Master Amfar mi nekkoon ak moom daana nettali ci lim daan gis ci Muhammad ibnu Abdul Wahab. Léegi nag Master Amfar nee na Muhammad ibnu Abdul Wahab daf daan critiquer ki nga xam ne mooy Abi Hanifa. Moo tax bind na ko, nee na: fa kaana yasdari bi Abi Hanifata ay masdira. Master Amfar nee na Muhammad ibnu Abdul Wahab daf daan ŋàññi ki nga xam ne mooy Abi Hanifa, dëgg dëgg ŋàññi, di ko saboote. Yamut ci saboote ko rek, waaye daan na wax ne xaala Muhammad ibnu Abdul Wahab: innani aksaru Fahman min Abi Hanifa. Man de Abi Hanifa mi maa ko ëpp dégg ci diine. Waaw, maa ko gën a dégg diine. Loolu nag aw fen la, ndax Abi Hanifa moom bokkoon na ci ñi nga xam ne ñi ngi bokk ci al aimma al arbaa, ci imam ñeenti imaam yi. Ba tey it Muhammad Ibnu Abdul Wahab nee na, mu ngi wax ba tey mu ne, maanaam xaala Muhammad Ibnu Abdul Wahab inna nisfa kitaabil Buxaari baatila. Nee na li gën a bari wala xaaju téere bi ne li nekk ci Buxaari yi yépp, nee na ay fen la, nee na du dëgg. Wax naa ko nag, nee na moom bu waxee ne loolu aw fen la, moom mooy fen. Ba tey Mastar am far mu ngi nettali mu ne dama daan jey Muhammad Ibnu Abdul Wahab di ko gëmloo ne ko yow yaa ëpp mawiba ci yeneen saxaaba yi muy Aliyun ak Omar. Moo tax mu ne wa ubayinu lahu annahu aksara mawiba min Aliyun wa Omar. Nee na ko Aliyun ak Omar yaa leen ëpp may. Nee na noonu laa doon jayee ki nga xam ne mooy Muhammad Ibnu Abdul Wahab, mu ci daan kontaan lool moom Muhammad Ibnu Abdul Wahab. Ba tey Mastar am fara ngi nettali nee na kaana Muhammad Ibnu Abdul Wahab shaaban mutaharriran bi kulli maana al kalima. Nee na Muhammad Ibnu Abdul Wahab de ndaw la woon boo xam ne bu amoon jot la, am liberté lool, bépp liberté ak jot gu bari ndaw di ko am ba mën a yàq diina rek. Nee na Muhammad Ibnu Abdul Wahab amoon na liberté boobu ak jeunesse bu mel noonu ba tax mu daan yàq diine ci lu bari bari. Kon nag daan na wax sax ne borom ñeenti mazhab yi, mazahib yi, muy ngiru imam Malik, muy mazhabu imam Malik, Abi Hanifa, Ahmad Ibnu Ambal ak imaamu Shafii, nee na seen ngir yooyu innaha ma anzala Allahu biha min sultaanin. Nee na ngir yooyu duñ dëgg, teguwul ci dëgg, ndax Yàlla indiwut ci dara benn lay. Loolu ñëwut ci waxu Yàlla, waxut ko fenn. Nee na loolu amut. Moo tax sax Muhammad Ibnu Abdul Wahab moomu da daan jàpp di sànni xalaatu saxaaba yi. Muhammad Ibnu Abdul Wahab ku danger mu ngi noonu, ku dangereux moo ngi noonu. Mu ne daf daan sànni xalaatu saxaaba yi di leen weddi. Kon loolu nag bokk na ci liy wéral ne addis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi muy wax naan allahumma barik lana fii shaamina wa fii yamanina, kooku wax dëgg Yàlla Muhammad Ibnu Abdul Wahab la ci jublu woon. Ba saxaaba yi jógee nag di ko jéem a wax ne ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam boole ci Sham, boole ci Najd, mu ne ko foofu nag, foofu mooy xarnu seytaan. Kon kooku lenn la ci résumé ci Muhammad Ibnu Abdul Wahab. Du ma ci wax lu bari ndax ba dana ci ñëw insha Allah. Léegi nag ñoom ñi nga xam ne ñooy cëkkalmaan yi, nga xam ne mooy xeetu ñoom alpha gi ak xeetu ñoom Miss Njaaye gi ak xeetu ñi nga xam ne ñooy docteur Ahmad Lo ak ñoom Omar Sall, xam leen ne kii mooy seen sëriñ. Kii nii ñuy wax nii, résumé bu gàtt bii ci moom, mu wax njombe yi yépp, mooy sëriñu ñoom docteur Ahmad Lo ak ñoom Omar Sall ak ñoom Alpha Ba, ñu Miss Ndiaye ak uxti yi ngeen gis fii ñi muuru di yiw yiwlu te yiwuñ. Xawma ay uxti lañ, xawma ay unk, ndax wax naa leen ko, duñ ay uxti, ay unk lañ.
Mais oustaz, moom ci dundam, est-ce que musa def lu baax da? Xanaa daawul def lu baax de, wala moom ci ay tooxi doona rek la doon nekk?
Ci tooxi doona rek lay dëkk, ndax xam nga moom koo xam ne dem na bay ŋàññi xalaatu saxaaba yi, dem na bay taxaw di wax téere Buxaari bi nga xam ne moo gën a wér gannaaw Alquran, mu ñemee taxaw ne inna nisfa kitaabil Buxaari baati la, li gën a bari ci téere Buxaari bi yépp ay fen la. Xam nga kooku yées foofu la mën a weesu, du weesu foofu, foofu la mën a yem. Ba tey it fa kaana yasdari bi Abi Hanifa Ay masdira danaan ŋàññi Abu Hanifata di ko saboote, te Abu Hanifa moo mag ci xulafaawul arbaa yi, maanaam dégg sax aimma al arbaa ci borom ngir yëpp, borom ñeenti ngir yi, imam Malik, Abu Hanifata, Ahmad Ibnu Hanbal ak imaamu Shafi. Abu Hanifa moo ci magoon, nekkoon borom xam-xam bu mag bu tedd. Kon nag su waxee ne moom dem bay fa kaana yasdari bi Abi Hanifa ay masdira, di ŋàññi Abu Hanifa dëgg-dëgg ŋàññi kooku, loolu mbon mënu koo weesu.
Ñoom dañoo tolloon génération.
Déedéet, Muhammad Ibnu Abdul Wahab mi gane àddina 1703.
Ci wax bi moo dëgër fit.
Te Abu Hanifa, Abi Hanifata mu nga gane àddina ci 699.
Ilaha illallah. Lii de mooy lii rek, lii ñuy waxee suñu sëriñ si, lii la rek. Fekk Seen jamono nekk di.
Xoolal. Xoolal ku gane àddina 699 gën laa jege yonent bi, te yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ci hadiis: xayru xuruuni xarni, bi gën xeet yi, bi ci gën mooy siècle, xarnu mooy siècle, siècle bi ci gën mooy bi may dund man yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ba ca topp topp ca, ba ca topp topp ca. Te xarnu bi nga xam ne yonent bi dund na ci beneen xarnu bi daanaka.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Abi Hanifa dund na, laal na ci xarnu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax Abi Hanifa moo magoon imam Malik. Imam Malik mu ngi gane àddina ci 711, 791, 711 laa bëgg a wax. Abi Hanifa mu ngi gane àddina ci 699, imam Malik gane àddina ci 711. Abi Hanifa moo ko magee woon 12 ans. Bu dee da nga koy topp ci gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wasallam, imam Malik, bu dee da nga koy xool ci hijriya, dafay nekk 93 hijriya, gannaaw ba yonent bi, jour bés ba yonent bi gàddaayee jógee Màkka dem Madinatul Munawwara, ba bi imam Malik di gane àddina 93 ans la.
93 ans.
Waaw. Imam Malik mu ngi gane àddina 93 hijriya, bés bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di gàddaay jógee Màkka jëm Madinatul Munawwara, bés boobu at moom ba 93 ans imam Malik gane àddina. Abi Hanifa nag, Abi Hanifa moom 699 gannaaw ba yonent bi gàddaayee jógee Màkka dem Madina bañ teg ci 699 ans ca la Abi Hanifa gane àddina.
Mais oustaz, yéen garaaw ngeen de, yéen ni ngeen jàppee date yi, man sama anniversaire dama koy fàtte.
Moo ngi noonu. Léegi nag gis nga Abi Hanifa moom 699 la gannaaw ba yonent bi gàddaayee sallallahu alayhi wa sallam, 699, te Muhammad ibn Abdul Wahab 1700 gannaaw ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gàddaayee. Ñaata junney at Muhammad ibn Abdul Wahab dooga ñëw?
Ci ngóor si.
Bokkut sax ci siècle fukkeel wala 20 wala 1000 siècle ci gannaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Wala xoolee décalage boobu, moom mu bëgg a ñëw ne moom mooy réformer l'islam bi quoi. Moom mooy Yu bees.
Loolu la wax de. Loolu la wax de, nee na mooy réformer l'islam. Waaw, kooku mooy Muhammad ibn Abdul Wahab. Ba pare nag yemul ci loolu, su yemoon ci waxam yooyu sax mu tane, waaye mu taxawaat xas téere bi nga xam ne mooy kitaabul Buxaari, saxiixul Buxaari, nga xam ne gannaaw alquran boroom xam-xam yëpp dëppoo nañ ne moo gën a wér. Ñenn ñi ne Muwatta bu imam Malik, parce que Muwatta imaamul Buxaari, maanaam téereem bi mu ngi koy référé woo ci benn sëriñam bu ñuy wax Muhammad ibnu Maslamat al Qanabi. Te Muhammad ibnu Maslamat al Qanabi kooku taalibi imam Malik la. Xoolal tedd ngay imam Malik.
Imam Malik mi nga xam ne bi mu bindee téereem bii di Muwatta, fekk na am na ay Muwatta yu bari. Imam Malik njëkkut a bind Muwatta de. Am na téere yuñ bindoon bu tudd Gharibul Muwatta bu Xaftaali moo ko bindoon. Am na yeneen téere yoo xam ne ñi ngi ko tuddee woon Muwatta lu jiitu Malik. Waaye bi imam Malik bindee téereem bi, daf ko jël yóbbu ko lu ëpp 10,000 addis laa wax, 10 000. 10,000 mooy lan? Yaakaar naa 10 000 la. 10 000 addis moo ci nekk. Waaye imam Malik toog lu mat 40 ans, ñii ne 60 at, 60 ans, di xoolaat téere bi, di ko vérifier. Léeg-léeg mu xool addis bi ba ci yàgg ne: "Ah déedéet, bii wóoluwuma ko", daal di ko génne sànni, génne ko, bii wóoluwuma ko, daal di ko génne, di ko segg, di ko segg, di ko segg, ba la ca des des ca matu sax 1000 addis. Xam nga ne kooku maandute mënu ko weesu de. 10 000 nga di ko segg, di ko segg ngir bañ a laal lu wérut, di ko segg, di ko segg ba la ca des matatut 1000. Kooku ragal Yàlla fa la yem ngir bañ a rek joxe xam-xam bu wérut.
Mais ñoom nan lañ doon def ba xam xadis yu wér ak yu wérut quoi, maanaam nuñ koy
Ndax dañuy jël hadis, dañuy jël hadis boo xam ne dañuy xool ko ko wax, càllale ja, càllale gi.
Ah, ci wax ji.
Kan moo ko wax ak fan la ko jëlee, ak kan moo ko wax ak kan ak ci kan la ko jëlee, ci kan la ko jëlee ba yegg ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam.
Kon Alpha ak Omar Sall, ku jël ci ñoom hadis baaxul de xanaa?
Déedéet, bu ko jël ci ñoom dara jëloo lu baax. Léegi nag suñ xoolee càllale gi, addis bi an diw la, an diw, an diw, an diw, an diw, an nabi sallallahu alayhi wa sallam. Léegi nag ñooñu nga xam ne ñoo ko càllale, kenn ku ci nekk danañ gëstu ay mbiram moom, xool ba xam mooy kan ak fan la bokk ak lan moo nekkoon ay mbiram, ndax fenkat la woon, ndax nit ku dëggu la woon, wala nangam ak nangam, lan lañ seede ci moom ak lan la borom xam-xam yi seede ci moom, kenn ku ci nekk nag.
Kon bu fekkoon jamono yonent bi sallallahu alayhi wasallam, Omar Sall bu doon Omar Sall kenn du jël ci moom. Moom fan lañ koy qualifié kon?
Parce que yoon imam Malik wax na ne laa yuxazul ilmu li arbaa. Nee na ñeent nit a ngi nii kenn du jël ci ñoom xam-xam, luñ la wax donte mokkal nañ addis yonent bi sax ay fenkat lañ, bul jël seen addis.
Mooy ñan ak ñan?
Ñu ne ko kan ak kan la? Mu ne alkazab, fenkat, kenn du jël addisam, ndax donte dafa mokkal Mokkal alquran, mokkal addis yi, bul jël ndax amaan na mu boole ci ay fen, kon bul jël addisam.
Omar Sall kenn du dem. Omar Sall de waaja borom paaba rek la may wax, paaba nettali na ma, waaja nettali na ma.
Mu ne ko ak kan?
Meew.
Mu ne ko ak asafi yu dof, dof kenn du jël xam-xamam, kooku kenn du jël xam-xam. Jamono saxaaba yu mag yi, lan moo tax doo jël seen addis? Mu ne ko ndax gis nga ma bind kenn addisam ci samay téere? Mu ne ko déedéet. Mu ne ko su wéroon ma def ko, ndax Madinatul Munawwara gii gis naa fi ay ponkal yu fi tëdd yoo xam ne koo ci dem ci bàmmeelam nga fëgg bàmmeel ba ñaan Yàlla taw, taw Yàlla taw ko te fekk xiinut, ndax tedd, ndax yegg ci Yàlla. Waaye du ma jël seen addis, ndax seen addis du ma ko jëlee illa ahli. Kon imam Malik nekkul ne rek da ngay bëri wax wala da ngay bëri xam-xam rek tax loo wax mu jël, déedéet, da ko daan segg, da daan xool. Moo taxoon yonent bi prédire ko ca balaa muy ñëw ne est-ce que élimaanu Madina ji ca mbaax ga, ca ragal Yàlla ga, ca njub ga, ñu ne ko kan la? Mu ne Malik ibnu Anas. Te ba mu koy wax bàyyi Malik
Defal ndànk oustaz. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam prédire na, maanaam imam Malik mi wax na ci moom.
Waaw, dafa ñëw taxaw ca jàkkam ja, moom Madinatul Munawwara, jàkka yonent bi sallallahu alayhi wasallam, yonent bi toog ci taxaw ci buntu jàkkam ji ak saxaaba yi. Daal di ne est-ce que élimaanu Madina ji?
Ñu ne ko kan la? Mu ne Malik Ibnu Anas. Ca mbaax ga, ca ragal Yàlla ga, ca njub ga, ca xam-xam bu sell ba. Ñu ne ko kan la? Mu ne Malik Ibnu Anas. Léegi nag boo xoolee mu Malik moomu nag, ba mu ñëwee, islaam xamul boroom xam-xam bu gën a màgg Malik Ibnu Anas mi nga xam ne ñun Afrique sowu jant, Afrique de l'Ouest yëpp moom lañ topp ngiram. Léegi nag yonent bi loolu tuuti na de. Yonent bi wax na lu gën a bari ci Malik, lu gën a garaaw boo xam ne moo gën a rëy. Lan la yonent bi waxoon? Yonent bi waxoon na ne yuushiku an yadriba annaasa akbaal al ibili yaltamisuuna al ilma fala yajiduuna aaliman bi aalimil madina. Yonent bi nee na danañ dem jamono nit ñi war ay gëlëm di uti xam-xam, di war seeni fas dawal ko ba gëlëm ya son ba sonn ba daanu ba ràpp ba kawate di uti xam-xam, waaye duñ mës a gis boroom xam-xam bu mel ni boroom xam-xamu Madinatu Munawwara bii di Malik Ibnu Anas. Kooku nag mooy imaamu daarul hijrati. Imaam Malik mii nag, ba mu bindee téereem boobu di Muwatta, daal di ko yóbbu ba ca dex ga, ba mu ko defee ba kii ko corriger ko, defar li muy defar ba mat, ba nga xam ne léegi pare na, mu daal di ko yóbbu ca dex ga, daal di jël téere bi sànni ko ca ndox ma, ne Yàlla, bu fekkee téere bii ma bind wér na, ne li ci nekk lépp wér na te Yàlla moo tax, Yàlla bu téere bi tooy. Waaye su fekkente ne am na lu ca wérut te Yàlla taxut, na diig bu ma ca jotaat. Mu sànni téere bi rek, téere bi ne jodd ci diggu ndox mi taxaw tooyut. Ñu daal di ñuy jël ko. Boobu mooy Muwatta Imam Malik, boobu mooy Muwatta. Kon looloo tax yenn borom xam-xam yi ne duñ jiital benn téere ci kaw Muwatta, ndax Malik, Buxaari téereem bi ñi muy référé woo ñëpp, ki ci ëpp doole ci ñi muy référé woo, ki ca gën a mag mooy Muhammad Ibnu Maslamat al Qanabi, te kooku taalibi imam Malik la. Donc loolu nekk na loo xam ne lu am solo la. Imam Malik nag moo wax ci tasawuf ak fiq. Ñi laaj ko ci fiq ak tasawuf, déglu leen li imam Malik waxoon. Imam Malik nee na: man tafaqah walam yatasawaf faqad tafassaxa, wa man tasawafa walam yatafaqa faqad tazandaqa, wa man jamaahuma faqad taxaqaqa. Nee na képp ku am fiq te amoo tasawuf, nee na kàccoor nga. Képp ku am tasawuf te amoo fiq, génn topp nga. Ku leen boole ñoom ñaar nag, yaa nekk ci mbir, yaay ki baax, yaay nekk ci li baax. Léegi nag ñi laaj Cheikh Ahmad Tidiane Chérif ci li nga xam ne moo di tasawuf. Ñu ne ko lan mooy tasawuf, muy soufisme? Mu ne mooy imtisaalul ma'muraat wajtinaabul manhiyaat. Tasawuf mooy def yu ñu digle, bàyyi yu ñu tere yi. Loolu mooy tasawuf. Moo tax kon ñoom ahlu cëkkal, ñoom nekkuñ ci Imam Malik, parce que imam Malik suufiyanke la woon. Te boo xoolee imam Malik ci teddam, borom ñeenti ngir yi moom, te moom mu bokk ci moom imam Malik, ndax imam Malik la, Abi Hanifa, Ahmad Ibnu Hanbal ak imaamu Shafi. Est-ce que xam nga ne borom ñett yi ci des yëpp imam Malik jàngal na leen?
Ah bon?
Waaw, imam Malik li ko Yàlla may, Yàlla may na ko lu mayut benn mbindeef ba àddina sosoo ba tey. Nee ma mooy lan?
Mooy lan?
Mooy képp ku jàngal imam Malik te nga gudd fan, te nga gudd fan rek, ñëwaat nga imam Malik di la jàngalaat yow.
Imaam Malik moom ñi ko doon jàngal ñëwaat nañ moom mu leen di jàngal. Moom mi dongali.
Ñëwaat nañ imam Malik di leen jàngal ñoom. Kon xam nga ne loolu.
Loolu situation bu retourné nag.
Gis nga Abi Hanifa moo magee woon imam Malik 12 ans, wax naa la ko sànq. Waaye terewut daan na ñëw di muraaja, maanaam di réviser lim jàngoon ci imam Malik. Léeg-léeg mu ñëw wax dara, imam Malik corrigé ko ne ko lii wérut, Abi Hanifa lii wérut, lii wérut, lii wérut, jëlal lii, jëlal lii, jëlal lii, bàyyi lii, bàyyi lii, bàyyi lii. Ndax yéen Abi Hanifa, yéen waa Irak, li gën a bëri ci seeni xam-xam dafa jaxasoo seen bànneexu bakkan, moo tax lu gën a bëri seeni addis kenn du ko jël. Kon jàngalaat na ko. Te nag ndongo imam Malik bi gën a mag mooy imaamu Shafi. Imaamu Shafi mooy élève imam Malik bi gën a mag. Moom imam Malik ko jàngal léppam moom. Imam Shafi moomu nag moo jàngal Ahmad Ibnu Hanbal. Kon mu ngi noonu, mbir mi noonu la demee. Kon imam Malik borom ñeenti ngir yi sax, borom ñett yi ci des yëpp jàngaat nañ ci moom, jàngal na leen.
Kon daal moom ci tënk mooy ponkal mi.
Mooy ponkal mi. Léegi nag imam Malik mu tedd mii bokk ci ñeenti imam yi nga xam ne ñoom ñooy ñeenti ngir yi am ci islam. Muhammad Ibnu Abdul Wahab boole na imam Malik ak Abi Hanifa ak Ahmad Ibnu Hanbal ak imaamu Shafii, mu ne mazhab yooyu yëpp teguwul ci dara, ndax loolu Yàlla wàcce woo ko fenn. Moo tax mu ne innaha ma anzala Allahu biha min sultaani. Subhanallah. Donc loolu musiba la. Kon nag gannaaw buñ génnee foofu, dañuy dem tuuti gannaaw biñ génnee ci, wala balaa ñu koy génn la, ndax histoire Muhammad ibn Abdul Wahab damay bàyyi sax foofu, Moussa moom dina ñëw ci yenn yi, après ñu doog cee ñëw ci ay résumé. Léegi nag seen sëriñ ñoom di Ibnu Taymiya. Ibnu Taymiya mosul weddi tasawuf.
Ibnu Taymiya.
Waaw, mosul weddi tasawuf.
D'ailleurs mooy sëriñu gaañ.
Te mooy sëriñu gaañ. D'ailleurs sax Ibnu Taymiya ci tasawuf la nekkoon.
Ah déet oustaz, loolu duma ko laal de.
Waaw, boobu dinaa la ko indil fii tey.
Est-ce que juumoo?
Déedéet, danaa la indil Ibnu Taymiya. Ibnu Taymiya ci tasawuf la nekkoon, moom ak ndongom ba Ibnul Qayyim al Jawzi, ñoom ñëpp ci tasawuf lañ nekkoon, kenn mësu cee nekk ci lu dul tasawuf.
Ibnu Taymiya mel ne mi nga ne ci tasawuf la newoon.
Gaa yi cëkkal ak lu cëkkal dañoo fenal Ibnu Taymiya, fenal Ibnul Qayyim, daal di leen wax ay wax yoo xam ne dara du ci dëgg.
Oustaz, li mbaa xam nga li nga wax boo ko indiwul preuve man dinañu xuloo tey de.
Danaa
nga ne ngóor si ci tasawuf la nekkoon.
Xanaa xamoo ne gaa yi, na ma Yàlla jégal sax, du dara du tax ma koy wax pour tooñ rek. Gaa yi mën nañ tuddee borom dalil yi, lu ma wax indi dalil.
Lii de da nga ko indi moom, lii de du ma ko bàyyi.
Dama lay waxal, boo demee ci Majmuul Fatawa ca volume 8. Ibnu Taymiya wax na ne moom ci tarixa xaadir la nekk.
Kon xaadir lu yàgg la de.
Yàgg na. Moo tax mu ne wasufiyu fil xaqiqati yi, moom Ibnu Taymiya. Wala ma jox la càllalam ci xaadir,